Waaw, tey kontaan naa trop ci signé convention bu Asfiyahi Télévision, ndax dañu nekk jamono boo xam ne bii dëgg-dëgg médias yi généralement dañu yàq jikko yi. Loolu muy lu doy waar, te ndaw yi ku leen fegul rek, ku leen fagarawul rek, yaa leen yàq. Te dëgg-dëgg télévision bu mel ni Asfiyahi di liggéey ci diine, di liggéey ci valeur yoo xam ne yi moom la ñi nga xam ne ñoo sancoon Tiwaawan porté, di valeur yoo xam ne daanaka bokk na ci li sauver askan bi. Dañuy kontaan ci accueillir télévision bi mel noonu. Donc wax dëgg Yàlla, télévision bi daal, waxtu bi mu ñëwee woowu la waxtu boo xam ne bii lee alors réseaux sociaux yi ñëw nañu, am contenu bu doy waar, bu jaaxal ñëpp, bu tiital lépp, bu tiital ñëpp. Dañu war a am mu leen contrecarrer. Asfiyahi liggéey bi muy def, nga xam ne dafay ñaax xale ci diine, di leen ñaax ci les bons comportements, di leen ñaax ci teggin, ndaxte mag ñi nee nañu diine boo ci génnee teggin dara desatu fa. Donc yooyu valeur la Asfiyahi te lu ma gis la ci télévision bi di liggéey, di dox ci waxu mag ñi, di ko rappeler. Loolu muy lu am solo lool. Kon daal, ci gàttal, kontaan naa lool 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 ci signé convention bi ma signé tey ak Asfiyahi ak directeur général bi, sama sëriñ Omar Ndiaye, muy lu am solo wax dëgg Yàlla. Ma leen di ñaanal rek Yàlla dimbali leen ba jox leen doole ba liggéey bu ñu jublu ñu def ci lu raw lu weesu seen njort. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi gannaaw lépp sant Yàlla sunu Borom mi nga xam ni moo waral tey ñu toog fii, di am mbégte bu baax a baax, di waxee rek ci turu xalif général di Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. Ci turam ñuy sant bu baax monsieur Babacar Diagne yi nga xam ni mooy président du Conseil de régulation de l'audiovisuel di CNRA, di am mbégte bu baax a baax ci convention bi nga xam ni signé nañu ko tey jii, muy permettre Asfiyahi TV doon une chaîne nationale, nekk ci bouquet bi nga xam ne tey jii mooy bouquet national bi. Donc loolu mënuñu lu dul sant la ci, sant yi tamit njiitu réew mi ci turu xalifa bi, le président de la République, le ministère de la Communication ak mboolem démembrement yi nga xam ne yëpp ñoo fexe ba lii am tey. Muy convention boo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, liir nañu ko, yi nga xam ne yëpp macha Allah CNRA tënk nañu ci. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu dooleel ñu, may ñu itam, yombalal ñu ba ñu mën a matal yi nga xam ne yëpp sàkku ngeen ko ci ñun en tant que chaîne publique, ci li nga xamante ni bii moom lay jox askan wi. Ndax mën nañu wax ni télévision bu mel ni Asfiyahi di liggéey ci li nga xam ni mooy jeexitalu mag ñi, ñaan nañu Yàlla rek Yàlla gën ñoo xiir ci loolu. Donc mbégte rek la ñuy waxee ci turu xalifa bi, gannaaw sant leen rek, waaye kàddoom incha Allah mooy gën a kawe sunu bos ngir jotale leen ko. Loolu rek la ñu amoon ci feddali la ko, monsieur le président, ci vraiment taxawaay bi nga xam ne yëpp won nga ko ci projet bi boobu ba léegi, biñ ci tàmbalee ba léegi. Wax dëgg Yàlla, seetaanu loon ci benn yoon. Moo tax tey bu ñuy demee ba agsi ci bés bi, dañ lay sant ci turu groupe Asfiyahi yëpp, waaye itam sant la ci turu mbooleem communauté bi nga xamante ni mooy la communauté tijaniya, waaye plus particulièrement umma islamique bi yëpp. Ñoo leen ci amal sant ak ngërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.